Mbokki internet yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy mbokk taalibe yi ànd ak lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique bi ñu jagleel yóbbalu safar. Tey ñu fas yéene waxtaane ku tedd, ku màgg ci yoonu mouridisme, nekkoon fi ñetteelu xalifa général des mourides, ñu gën ko xam ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moomu mi ngi gane àdduna tombe woon ak 23 ci weeru koor ci atum 1914, foofa ca diwaanu Njaareem, ñu gën ko xam ci Jurbel. Nekk doom ci ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, fondateur du mouridisme. Ki nga xam ni mooy waajuram bu tedd wi doon wuyoo ci soxna Mariama Jaxate, bokk ci famille diine bu mag a mag. Gannaaw ba nga xamee ni kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacké gane na àdduna, bés boobule ku tedd ki di Cheikhul Khadim xamaloon na mag ñi ak jigéñaale yi nañ ko ñaanal ci ki nga xam ni moo gane si àdduna, am na yaakaar trop ci moom. Niki noonu ba mu demee ba mat a dal alxuraan, cheikh bi daal di koy jël jébbal ko ki nga xam ni mooy nijaay lenqam, doon wuyoo ci turu Sëriñ Amsatu Jaxate. Sëriñ Amsatu Jaxate dalal ko ba jàngal ko alxuraan ba mu wàcc. Ci jamono yooyu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool jëlaat ko teg ko ci wetam ngir mottali li nga xam ni mooy xam-xam ak diine ci moom. Niki noonu si la sëñ bi di wëy di taqoo ak waajuram bu tedd wa ba ni mu génne àdduna ci atum 1927. Waaye loolu terewul mu topp ci ginnaaw ki nga xam ni mooy magam ju tedd ja di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ànd ak moom ci li nga xam ni rek mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasool. Waaye ci atum 1968, gannaaw ba nga xamee ni kii di Cheikh Mamadou Fadal wuyu ji na suñu boroom, kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko wuutu woon ci jal bi ngir wéyal li nga xam ne rek mooy liggéey bi. Si niñ ko gën a ràññee nag, bokkoon na ci wàllu mbay ko ci Yàlla mayoon la, ba tax na sancoon na ay dëkk yu baree bari ci jamono, fu ci mel ni Touba Belel, Bukki Barga, Kadda Buloji ak Mbara Dieng. Mu nekk ay dëkk yoo xam ne ay daara ak i tool ñoo fa nekkoon, te lépp rek mu jëm ci liggéeyal Sëñ Touba Xaadim Rasool ak liggéeyal tamit li nga xam ni mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacké, li ñu gën a ràññee ci ay liggéeyam ci bi mu nekkee ci xilaafa gi, bokk na ci taaralaat li nga xam ni mooy grande mosquée bu Touba Mbacké. Ci jamono yooyu ñu koy dippee le bâtisseur, maanaam tabaxkat bi, ndaxte ci benn société marocaine bu mu àndaloon la ñu indi ñu daal di taaralaat décoration li nga xam ni mooy jumaay Touba Mbacké. Ci jamono yooyu defoon na ci lu tollook 1 milliard 500 millions. Waaye yemul foofu, mu daal di jëmmal li nga xam ni mooy daaray kaamil alxuraan bi nga xam ni ñépp la yéemoon. Mu def fa lu tolloog 170,000 ci ay téere alxuraan ak i xasida. Kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacké ràññee woon nañ ko tamit ci jëflante gu rafet gu mu seqoon ak way politique yi. Si jamono ki fi nekkoon ñaareelu njiitu réew bu Sénégal di monsieur Abdou Diouf seqoon nag moom relation bu rafet a rafet, ba tax na sax pàpp la ko daa woowee. Ci loolu, ci wàllu diine, kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacké seqoon na ak kili këru diine yi ay jëflante yu rafet, ku ci meloon ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Cheikh Abdoulahi Thiaw Laye, xalifa général des Layènes bi fi bàyyeeku bu yàggul, ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam ci jikko yi rafet ya ak ci melokaanam ba taxoon na ñépp doon ko oowee Baye Laat Mbacké. Kii di jàmbaaru lislaam, waaye nekkoon koo xamante ni ku siggil murit yi la ci jamonoom, génn na àdduna ci atum 1989 foofa ca Touba Mbacké. Ginnaaw lu nu mel nag, ki nga xam ni mooy rakkam ju tedd ja ñu doon wax ilimaani ilimaan yi moo ko wuutu ci xilaafa gi di Cheikh Abdoul Khader Mbacké. Cheikh Abdoul Khader Mbacké moomu moom lañu fas yéene waxtaanee ci numéro bii di ñëw ci seen site internet Infos Rewmi biy leeral lépp loo xamante ni ji dafa jëm ci lu leen lënt. Kon di leen jox rendez-vous suba Ci beneen numéro ci yóbbalu 18 safar.